الخبير لواء الكبير ما لا يبور من اللواء. مد الخبير والكبير ما لا يبور من اللواء. ينبور. مد الخبير والكبير ما لا يبور من اللواء. والثمرة أفئدتنا وقليلنا. مد الخبير.
Daara Serigne Modou Abis Tambédou. Sëñ Tambédou ngi noonu, mën ngaa dem ne.
Day ñaari benn sëriñ daara bi day daara ju mag. Am ak ñaari bidon.
Daara Serigne Bassirou Darame bu Ndindi. Daara Serigne Bassirou Darame bu Ndindi. Daara Serigne Bassirou Darame bu Ndindi. Alxuraan naan rek la, at mu ne nii lay def. Di teral alxuraan, waaye nag teral alxuraan moom teral sa bopp la. Doomi alxuraan. Daaray Serigne Makhtar Gaye. Serigne daaray Serigne As Jaxate Curangeen. Serigne Abdoulahat Sourang. Daaray Serigne Abdoulahat Sourang bu Ngiraaneen. Daaray Serigne Mansour Tall. Daaray Serigne Cheikh Bousso.
Yónnee na dañ koy yóbbu, mi ngi nii. Ata indi borom.
Daaray Serigne Bara Bousso.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaara. Man maa ngi tudd Serigne Ousmane Ndiaye, di jàngale Touba. Di jàngale Touba. Man la Serigne Ousmane Ndiaye. Man la Serigne Ousmane Ndiaye di jàngale Touba. Ci quartier bi ñuy wax Daaru Marnaan. Ñu nekk fa di liggéey Serigne Touba ci alxuraan. Soxna Ndeye Bousso ñëwoon fa wax ñi programme bi nga xam ne moom la commencé ci koor gi, mooy loo xam ne day taxawu daara te lépp mu teg ko ci taqwallaahi, nga xam ne dara ngistal nekkul ci. Xool na daara nu mel, xam jafe-jafe yi ñu dund ci koor ak lu dul koor, mu ne dana leen wër nag daara ju nekk mu def ci kem kàttanam, jox leen xéwal yi am solo yoo xam ne dana leen tere génn di yalwaani. Loolu moo waral mu jox leen ay kaamil, jox leen ay ceeb, jox suukar, jox ñi café, jox ñi lépp loo xam ne daal nit dana ko yittewoo ci biir koor, ba sóoraale dong yu ndaw yi nga xam ne duñu yalwaan yi. Jëf ji moom jëf ju am, jëf ju rëy la, jëf la joo xam ne wax dëgg Yàlla nit mën naa jëf, waaye jëf-jëf ju ko kawe moom du yomb, ndax pas-pas la ko defee boo xam ne daray ngis ta nekkut ci, daray fo nekkut ci, daray politique nekkut ci. Kon nag jëf la joo xam ne lépp Yàlla ak jëmmi sëriñ bi mu liggéey ci alxuraan.
Anam borom.
Ci barkeb sëñ Fallou maamam, barke Xaadimu Rasuul, barke alxuraan, fu mu bëgg a egg yàlla na fa weesu, yàlla na fa egg ba weesu.
Lan la la jox lan lan?
Jox na ma ñaari saako ceeb. Leneen li des moom xam nga ko, mburu meeg yëfi faaleen yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Serigne Abdou Karim Mbacké.
Serigne Abdoulaye Xuma, daara Samsul Huda Touba Ndindi, moo leen di nuyu, di siyaar, di soxna, di sant soxna si ci teraanga yi. Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu def ko ay at yu bëree bëri bëri, suñu Borom nangu ko. Jërë ngeen jëf.
Xayra de wetu usine xorom, di sant soxna si bu baax. Bi weeru saxabaan bi teeroo la fa ñëwoon wax ñu xéewal yi ne nañ ko indi, dem ñu wooñ ñu ñëw, gis nañ ko. Ñu sant bu baax, di ñaan mu yàgg lool ci wér, ci gën a suñu Borom gën koo kattanal bu baax ba li mu bëggee yéene liggéey alxuraan lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaan ñi koy taxaw, ñi ko jàppal ñëpp, suñu Borom taxawu leen. Ñuy jégalu nag.
Benn fanu koor Ñoo ngi fii kër Soxna May Galas si doomam ju baax ji di sunu yaay yaa Ndey Buso, moom Soxna May Galas moom Sëriñ Fallilu. Ànd taxawu daara yi nag ren di neuvième édition, muy def ay social ak ndimbal ak jàppale néew ji doole yi, sancaan yi, daara yi, di togg ay togg, waaye lépp loo xamante si ne dong dana ko soxla si biir koor gi ak lu dul koor, yaa Ndey Buso dana ko def si ay oto yóbbu ko si biir daara yi ngir jàppale ko sëriñu daara yi. Ah, li wëcci laay nag jaamu Yàlla si jaamam yi, dañuy ñaan daal yaa Ndey Buso lii Yàlla na ko yàgg man te yàgg koo def si daraja yonent barke Xaadim Rasuul. Waaye nag ku ko xam xam ne maamam ji Sëñ Fàllu lii rek la bëggoon, muy jaamu Yàlla si jaamam yi ak taxawu doomu aadama yi, waaye taxawu néew ji doole yi, waaye taxaw ñi nga xamante si seen loxo jotiwul seen ginnaaw, rawatina ñi nga xamante si ne yonent bi moo ne xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, ki gën si nit ñi mooy ki jàng ba pare di jàngale. Yaa Ndey Buso nag waxtu wu ne saa bu ne ma ngi wanew yoon wu jëm si Yàlla, waaye ma ngi wanew yoon jëme ko si daara yi, jëme ko si sëriñi daara yi, waaye jëme ko si jàkka yi ak jumaa yi. Yàlla na ko yàgg man, yàgg koo ànd ak taalibe yi ak soppe ak xarit yi ak wëllëre yi si daraje yonent bi.
Tey ji nag lii ku ko gis da nga naan alhamdulilahi rabbil alamina, ndax doomi soxna May Galas ji muy ajaratu soxna Ndey Buso di ko baax, yaay soxna Baali Jaxate nga xam ne yàgg naa def teranga. Lii ay ati at la day def chaque année bu ñu duggee première bi njëkk ci kumte gi mu def ay berneem, def ay toggam, dem jox ko borom daaray alxuraan yi. Kon soxna Ndey Buso ñu ngi lay ñaanal Yàlla na suñu borom guddal soo fan ci barkab Serigne Fallou. Lii Yàlla nga ko yàgg def ay ati at yu bari, ndax yow jaamu Yàlla rek ci ngay dox, ci social rek ci ngay dox, dimbali doomu aadama yi rek ci ngay dox. Moo tax ñun ñëpp ñëw na ànd kook yow jàppale la ci liggéey bi, ndax daaray alxuraan yi ku leen di fàttaliku ak di leen bàyyi xel, di leen dimbali, yow ñooñu da ngaa war a bokk ci ñu war a jàppale. Kon soxna Ndey ñu ngi lay ñaanal Yàlla na saw fan gudd nga yàgg koo def barke Serigne Touba. Jërëjëf.
عند تربى بلا اغتراب كما اغترابي بالله قراءة أين ينن ين سكوري إلا سكوري
Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké Yàlla dafa yàgg ci wér lool. Waaye di ñaanal soxna May moom Serigne Fallou Mbacké Yàlla guddal ak fanam bu baax, di ñaanal Cheikh Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool ci wér. Waaye di ñaanal seen jarbaat di seen dongo di seen doom muy soxna Ndey Bousso, Yàlla yàggal ko fi lool ci wér. Lii nag mooy juróom-ñeenteelu yoon bi nga xamante ni at mu ne bu ne tey jii la ñu um koor ci la def liggéey bu rëy bii jëmale ko ci daara alxuraan. Ni ma koy waxee bis bu ne rek, ñoom alxuraan rek la ñu am, moom alxuraan rek la xam, moom doomu alxuraan la, lu mu am ci alxuraan la koy def. Léegi dama toog ni lu jara lekk ngi nii, loo xamante ni dërëmu kenn demu ci, dërëmu sëy demu ci, dërëmu dara dara demu ci, ngir dërëmu ngir Yàlla rek moo ci dem ci alalama, moo ko moom, moo ko ñaq, mënoon koo defee neneen waaye defu ko neneen, da koo jox Yàlla. Kon bu ko joxee Yàlla nu jël ko jox waa alxuraan. Waa alxuraan war nañoo am xelum mu dal ngir lekk ko ca mu rees ak jàmm. Yàlla dogal nag ñu toog ak ñoo xamante ni ci ñoom la ñu tàmbalee woon, muy waa daara Tindodi, waa Ali ñu ngi nii toog, waa Tindodi di ñoo xamante ni ay nit ñu yàgg lañu ak soxna si yàgg ak moom lool, di nit ñoo xamante ni ay nit ñu yéene soxna si jàmm lañu. Xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko ci kenn, sëñ Dramé, sëñ dem bu ko defee mu feeñal yéeneem, ndax noonu lañ ko daan defee at mu ne dañ daan dem ci kër yi waxtaan ak ñoom. Sëriñ dem ñu ngi lay siyaar bu baax, bisimilah. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Dame Ndiaye rek, bisimilah, bu ko defee mu feeñal yéen. Ah, bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax bi nu mayee nu fekk ko ren te daa ko fekk ay ati at. Mu mel ne teraanga ji nu soxna Ndey bu sa defal yàgg nañu ko defal, ñu sant ci lool, bég ci lool, rafetlu ko lool, di ko bàyyi xel saa su nekk nag, ndax rafet nañ njort bu baax a baax ci ne nii muy def, nii mu taxawoo daara Bu nit ñëpp taxawoon daara kon kenn du am jafe-jafe, waaye lii moom ci moom lañ ko gisee kon wax dëgg Yàlla nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, aw fanam gudd, wërsëgam yokk, ndax xam nañ ne lépp lu am rek Alxuraan ko moom. Loolu moom gëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Nanu ko daa indi suñu biir kër. Tey nag mu woon ñu jël si ko, waaye jël si gi nii sax noonu moo nu gënal, ndax lii nu fi gis mësuñu ko woon a gis, xamuñu woon ne nii la demee. Ndekete moom mën naa ne la addina bépp rek moom fu daara nekk xëy na xam naa ne bàyyi na ko xel moom. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci njiitul sëñ Mor Dem mii nga xam ne si ne moo nu jiite. Di ñaan ñu fe yàgg ko fee fekk nag, ñu fekk koy ati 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 at, lépp lu mu ci def mu bari mu néew, Yàlla na sun borom barkeel ko. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax nag, fépp fuñ nekk nag xam ne moom ñu ngi koy ñaanal ne wax amin saa su nekk. Loolu daal mooy woon kàddu yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Aw daay salbe aw daay.
Ku jóg taxaw ca kaw màggal sëñ Touba, yàlla nga am jàmm ci dooley Serap Fall. Jóg leen taxaw ca kaw màggal sëñ Touba, jar na ko aja.
Aw daay daay lam yan u qalbi daay qalbi aw daay salbe aw daay daay qalbi aw daa aw daa mami Serigne Muntaxa ne lam yan u qalbi daay qalbi aw daay salbe aw daay qalbi qalbi aw daay salbe aw daay nu yonnen xayral ibaadi saqu kabande min al mabadi màggal leen Serigne Touba, màggal leen Serigne Touba. Surtout yonnen lakkantuuro min kal mura lakay suuro qafaa laka tuhuru kamuura man surtout yonnen yasal kataib li xayri ta li xayri da'i kasifaa yasal kataib.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen nu bokkal kër Cheikh Mamadou Fadal, rawatina fii ci kër Soxna May Mbàkke moom sëñ Fallu. Soxna Ndey Buso doomam di def at mu ne mu woo mbooleem ñi nga xam ne nii ay dongo yo ay kilifay dongoy daara lañu, toggal leen, jox leen bernde yu ñor ak yu ñorut, di leen berndeel suba ba ngoon jot. Kenn ku ci ne sa kër mu yóbbul la fa ay teraanga ak i bernde. Nun mbooloo mi, nun ñëpp ñun bokkal kër sëñ Fallu, noo ngi sant tey ñaan mu yàgg koo def, nu yàgg ko cee wuy si te mu jot ci tuyaaba ji ni mu ko yéenee, te Yàlla bàyyi ko fi, sàmm ko, sàmm ak njabootam ca daraja Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, ndax moom weeru koor weeram la, waaye di sant Yaa Ndey Bousso mu baax mi nga xamante ni moom moo yëkkati lu mel ni teraanga yu mel nii di ko jox jullit ñi nga xamante ni dañuy woor weeru Yàlla wu tedd wi. Ñu ngi koy ñaane Yàlla bu baax a baax a baax, ndax it lii jëf ju rëy la, lii jëf ju kawe la, te ñëpp gis nañ ko. Yàlla na Yàlla sàmm ko, may ko fan wu gudd, mu yàgg koo taxawee, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam ci barke Serigne Touba. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla tabaaraka wa taala. Ma jox kàddu gi Serigne Bassirou Samb.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar, cay ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Ahmadoul Bachir sunu borom bàyyi ko fi, wérali cëram ba bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba mu àggale ko àgg cam àggale ko nu kawe njortam. Di sant rek nag, tey ñoo ngi fii ci kër Soxna Ndey Bousso, mu doon koo xam ni dafay jëf rek ci Yàlla tax, ndax lii ku ko xool jëfam ji, ndax ku ne xam na ne li yonent bi wax ci lele jox jullit mu lekk, rawatina nag ci weeru koor, rawatina dëkku Sëñ Tuubaa bi nga xam ne si jàng alxuraan ak jàngale ko la ci la fi digle ci digle, mu topp daara yi nga xamante ne si ñi ngi jàng alxuraan ca di ko jàngale, mu di leen leeleel bis bi njëkk ci weeru koor wu nekk. Loolu ñi koy seetaan ca dëkk ci dëkk bi waruñu wuti ay royukaay fenn, am nañ ay royukaay yu doy sëkk, yu mat ay royukaay, ndax Benn bu mu ci doon rek boo ko royee rek ndimbal dana yomb ci yow. Moo tax kon mënuñu lu di ko ñaanal. Li tax waxtaan wi du mën a gudd, waxtu wi jot na. Ñu ngi ñaan suñu borom mi def ak dindi mu bàyyi fi soxna Ndey Buso, musal ko, dolli suturaam, dolli jàmmam, dolli wërsëgam, ba bu waxtu wi ñëwatee mu gën koo mën a yokk ba mu kawe njortam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul, barkeb Serigne Fallou. Di nuyu bu baax nag soxna May mi nga xam ne mooy waajuram ca lépp moom la, liggéey bi lépp moom la, moo liggéey liggéey bu rafet ba nampatal ci xale yi, nampatal namp sax firol asim, nampatal ci soxna Ndey Buso, nampatal ci Sëñ Abdou Karim. Ñoom moo tax lu baax dong lañ mën a def, lu baax dong lañ mën a wax, ci lañ leen seen, ci lañ leen di gis, ci lañuy nampatal nit ñi. Nañ ñaan yàlla ñu topp ci seeni tànk. Kon maa ngi gàttal nu foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Basiiru Fatima du maam waaye naa Basiiru.
Ci jëf ji nga xam ne ni sunu yaay Ndey Buso at mu jot mu jëf ko, ñi ci cappaandaw gi nag, ndax ni mu ko bëggee woon népp saa borom dogale na ko noonu. Daanañ wax ni ñeewuma ko tàmbali ku àggale laa ñee, waaye dañuy joxaat rek buñ xëyee ñu waajaat rek jëm déwén. Soxna si bu xëyee nii tàmbali naa waajaat di waajal déwén, ndax lii rek moo yitteem. Alxuraan nag moo ni hal adullukum ala tijaratin tunjikum min asabin alim tuminuuna billahi wa rasuli wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayru lakum in kuntum tahlamun. Nii la ñu liggéeyal yàlla. Sun borom moo ne du ngeen ñëw ma tegtal leen benn commerce boo xam ne sunu borom moo ne du hal adullukum mbaa du ngeen ñëw ma tegtal leen commerce boo xam ne bu ngeen ci jaaree da leen di musal ci sawara. Ah, loolu ku ne war na koo dégg. Mu ni tuuminuuna billahi, da ngeen di gëm yàlla, wa tujaahidoo, ngeen di jihaad fi sabilillahi, ci yoonu yàllam. Lu mu njëkkee bi amwaalikum. Pape, dégg nga soxna si nag lu mu am def na ko ci yoonu yàlla. Lii nag mooy yoonu yàlla pire. Te suba ba léegi daara yëpp jot nañ liñ leen war a jox, te lépp laa yokku nag, ceeb ba, diwlin ja, sukkar sa, tàndarma ja, miskin ma, dara desut ak ndox ak lépp.
Ak booli berne yi.
Bi mu joxee daara yi nag ba noppi ak kaamil alxuraan yi.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Dafa am bis boo xamante ni kenn ku ne war nga ci bàyyi xel. Yawma laa tamliku nafsin li nafsin shay'an. Loolu kenn ku ne war nga ci bàyyi xel. Bis la boo xamante it du jaas. Te it àdduna bii ak li ci nekk lépp ay poñaxit la rek. Wal haadiyaati la baan fal muriyaati xaddan fal muqiriyaati subaan.
Xam naa seex bi dañuy day bu yegsee moom day tëj. Waaye kon nag il faut ñu organiser ko, ndax it am nga ca kàddu Baay Bas mi di kilifa, am na ca kàddu keneen. Soxna si moom jëf la xam, waaye kuy jëf nag wax kat yi di wax. Il faut ñu organiser ko nag na jeetaay, ndax saa yi day tëjaale kii. Ayca, ah, jar nañ ko mu nekk benn groupe. Ngeen mbokk yi, xam ngeen ni démb ba léegi noo ngi fii ci kër Soxna May Galas mu Cheikh Mouhamadul Fadal mu Cheikhul Khadim, ci liggéey bu am solo bii nga xam ne sani sunu yaay Ndey Buso moo koy def at mu jot, mu jëmale ko ci daara. Démb ba léegi nag nee naa doomi daara mooy xam daara.
Dëgg la, dëgg la de.
Moom nag yitteem yëpp bu sahru Ramadan ñëwee, bis bi nga xam ne moom la njëkk a woor, ay xeewal lay wut yu takku, lépp loo xam ne doomu aadama dana ko jëfandikoo, mu jël ko yóbbu ko ci daara Serigne Touba, ci fii ci dëkkub Serigne Touba. Te dëkk bii nag Sëñ Touba moo ñaanoon yàlla bi mu koy sanc. Xam ngeen ni ñeenti daara la fi def, wet gu ne mu def fi daara ngir jàng ak jàngale. Ci man lu faw sey ni ñaan na sunu borom ni ko addu hooka anta callahu daaru tuqaa wal hilmi wa diini wa daaru litixaa. Wax naa ko biig bi mi sanc Daaru Salaam ak Touba, ne sancuma ko ngir dëkki aada, sancuma ko ngir lenn. Li tax ma sanc ko daal, jàng ak jàngale ak jaamu yàlla moo tax ma sanc dëkk bii di Touba ak Daaru Salaam. Soxna Ndey Buso nag at mu jot benn yitte rek lam, te yitte jooju mooy li neex yàlla, neex yonent bi, ndax Serigne Touba lu mu am mi ngi ko amee ci alxuraan. Nee na kan si kitaabu Sëñ Touba nee na alxuraan huwa sifa min kulli daa liman alla ihtamada Wa man abaahu turida sa asratin wa nadami wa kullu saxsin alxada fii walam yaltafita. Nee na alxuraan mooy lépp moom Seexul Xaddim. Nee na mooy xaritam, mooy seppeem, mooy koppar fooram, mooy tare sooram, lépp daal nee na alxuraan ak ko may moom Seexul Xaddim. Alxuraan rek ma si dundam. Daara yi nag ñor ko lool moom Serigne Touba, ndax xam ngeen ni sëñ Moussa Ka ne boo féete woo di ko bindal mu féete woo di la dundal, nga koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox. Daara yi nekk ci Touba nag lu tolloog 100 daara soxna Ndey Buso tànn na ko. Ren ji nag mu def ci ay xéewal, ndax daa woo sëriñ daara yi ku nekk lim la daan andil nga ñëw sa oto yóbbu la ko ba sa kër, lépp ñu jox la ko. Mu tàmbalee ko ci alxuraan di ñuy jàng kaamil alxuraan yu bari la lay jox, jox la ceeb, jox la diw, jox la basang, jox la miskit, jox la la ci dem lépp ak yu sedd yi. Moo ko def nag ci weeru koor yi. Yamu ja nag mu jël ndogu yu bari tasaare ko mbedd yi, ñëpp a ngi ndogu xéewal yi. At mu jot nag nii la koy defee. Ñu ngi ci cappaandaw gi nag, moom nag mu yëkkati kàddoom di sant ñi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko ñëw rek ànd ak moom liggéey bi, rawatina nag taalibe yi. Ndax nag sëñ Tuubaa lu mu am mi ngi ko am ci alxuraan, waaye fu mu waxee rek dana sant taalibe yi moom Seexul Xaddim. Soxna Ndey Buso nag nee na mi ngi sant taalibe yëpp ak bokki boppam ak i xaritam.
Ak ñi muy àndal.
Nee mi ngi sant Cheikh Mbacke Thiam ak ñi muy àndal ñëpp, nee na ñoo ma tax a ñëwee. Mi ngi nii, gaynde la. Waaw, Cheikh Mbacke mi gaynde la. 9 at bañ ko tàmbaleeg léegi ku ñëw fekk ko fi muy askor di nit ku baax. Lépp loo xam ne soxna saa nga ca nekk ma nga ca, te lii soxna si yemalewu ko ci koor gi. Cheikh Mbacke nee na bu tam xarit jub see dañu toog ba xaaju guddi ñuy fëgg ay boroomi kër di leen jox yàpp, te lu baax la ci tam xarit gi. Nee na bu tabaski jotee sëriñ daara yii ñu jox lii ne enveloppe yi ñooy ànd ci sëriñ daara yi ñëpp jox ko. Cheikh Mbacke ma ko seeral te dana yëkkati kàddoom. Kon soxna si ne mi ngi sant taalibe yi di ko tàmbale ci Cheikh Mbacke ak ñun ko àndal, di sant nag bokki boppam, ndax bu jógee ñëpp jóg, xarit yi jóg, soppe yi jóg, donga yi jóg. Ne sant na ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax liggéey bi at mu jot sëñ Tuubaa nee na samay mbir ci dunya lu mujj a ñëw ëpp la wee ci mboot ya. Ku ñëw fii ñëwoon daaw, ñëw daaw jéeg, xam ne lépp yokku na. Ci mbedd mi lan riimale naan ku bëgg a ndogu ñëwal. Ak penc Serigne Touba yi fu ne dem na fa. Loolu nag soxna Ndey li muy def da cee am yéene, xol la koy defee, xam ne daara mooy lépp. Waaye sëtub sëñ Fallou noonu la mën a mel. Sëñ Fallou léppam day alxuraan. Noo tudd mun la demal alxuraan, saalika fadlullahi yuti man yasa. Foo dëkk mun la demal Touba, demal ci alxuraan, Touba lahuma usul mahab. Fan nga juddoo mun la demal ci alxuraan, wallahu yadoo ila daaru salaam. Gan guddi nga jamono nga gën a jamono, ah mun la demal ci alxuraan, subhaana lazi asra bi abdihi laylan min masjidil ila masjidil aqsa. Kookoy Serigne Fallou. Yow alxuraan rek mooy sa yitte. Lii nag kuyub julit xolam sedd na ci. Am na borom pas-pas yoo xam dañ koy dégg rek xam ne lii dëgg la, ci dëgg nga nekk, moo tax ñu dikk ànd koog yow. Bis bi ñëpp ci bokk ànd ceeg yéene. Yàlla na yàgg ci barke Xaadimu Rasuul. Soxna si nag lu mu daan def nee naa la yokk na ko. Sëriñ daara yi ñëw nañ jël si xéewal yi fii. Kon nag ñëpp bég nañu. Baay ba sangi toog ak bokk yeeg ñëpp. Bu ko defee ñu jox leen ku nekk mu sànni ci ay kàddu rek. Soxna si nag sant na góor, sant na jigéen, di jiital ci cant gi nag soxna May, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Lii lépp mooma mi ngi sant soxna May di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, yàgg noo gunge ci barke Xaadim Rasuul. Waaw, xaar ñu jàll. Baye Fall yaa ngoog dañuy seere, jëlal jëlal. Baye Fall dañuy seere. Waaw, si kër sos dañ ngeen ko Baye Fall yi jëf rek.
Cheikh.
Ah, xaaral ba Waaw.
Chaque ajuma. Léegi jumaay maam ji pare.
Waaw.
Ay sasay ndox lay génne teg ko fii.
Jeex na, loolu lu baax la. Waaw, lii dégg nga ni ko xale bi waxee. Baax na, baax ba baal ma saraal la ko. Nee na lii àjjuma ju jot day def ay xéewal ak i tiraanga di ko tasaare fépp.
Marché yi dañ koy ñaanal.
Jërëjëf, loolu moo ko jëf. Lii nag Yàlla sunu borom wax naa ko léegi bala may jox Baay Bas. Moo nu waxoon ni du ngeen ñëw ma tegtal leen benn commerce boo xam ne bu ngeen ci jaaree tunjiikum min asaabin alim. Dani hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asaabin alim tuuminoona billahi, da ngeen di gëm Yàlla, Watu jaahidoo ngeen di jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla bi amwaalikum seen alal wa anfusikum ak seen bakkan. Loolee nag ñaar yëpp yaa nga ca. Ñàkk nga sa alal, ñàkk nga sa doole, ñàkk nga sa bakkan, lépp mu jaral la ko. Te yaa nday kat liggéey bi moo koy liggéeyal boppam, moo ànd ak gaañu di liggéey. Waaw, liggéey bi day liggéey, du ni liggéey leen rek, ma ngay doñ doñi fu ne mu jëm fa. Loolu nag sëñ Mourou Aminta daa dem xel koom di woote, waaye bu liggéey bi jotee mooy xëy naan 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 waaw leen góor bëgg ñëpp sawar, waaye moom mi buy liggéey day àndaloog ñëpp ndax ñëpp sawar. Yàlla na yàgg ci barke Xaadim Rasul. Sama nijaay Pam Mbaye ngi ni toog di kenn ci kër gi, ñëpp xam diggam ak yaa nday Buso Baay Basa ngi ni ñuy suñu kilifa. Dama leen doon ubbil rek di seen rak, waaye bu ñu ñëwee ku ne dañ sànni ay kàddu. Soxna si ñaan nag sant na ñëpp, bàyyi na leen ak sëñ Fallu ak Serigne Touba ak alxuraanul karim. Alxuraan nag lu ci waay liggéey sa bopp nga ko liggéeyal. Sant na Baye Fall yi ne sant na ñëpp.
Nee na nga bàyyi mu ñaan.
Kon ñu tàllal. Soxna ne sant na ñëpp.
Yàlla nga ko yàgg woon yàlla.
Amin, nga yàgg fi te wér nag la ñu ñaan.
Fi loolu te wér nag.
Amin, amin.
Du fan rek.
Amin.
Amin.
Amiin.
قل وما عيب إنه خير قوم سميع البصيرا. إنهم خير قوم سميع. Sëñ Fallu barakallahu fi fallilaay jàmm ne ko yow yaraay jam jamara.